Amuma temps, dama nekk si yoon. Dégg naa ngay wax mais taluma toon nekk si yoon.
Waaw, aja gars yi, comme ni ñu leen ko waxee woon tey, suñu invité yi ñu ngi nii di wuyoo ci turu Lumière Hip Hop, di Dimkha ak Rijal. Ñu fekk si leen tey fii ci seen dëkk, fii ci Njaañ. Njaañ nekk ci commune bu Ndondol. Ñu jël oto ñëw fekk si leen fii tey, fas yéene door ak ñoom émission. Gis nga, ñoo ngi nii, public bi moo ngi nii, yaa ma gën a xam. Léegi li ñuy def rek mooy bàyyi gars yi ñu nuyoo ak askanu Sénégal. Dimkha, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Njaañ, di nuyu sama ménageur Modou Diagne, di nuyu sama yaay ak sama papa. Sama yaay yëpp taxaw ci émission bi, di nuyu waa Njaañ, di nuyu waa télé bi nag. Sëp.
Yeah, Rijal la, aka Boy Séeréer, aka Boy Njaañ. Maa ngi nuyu ñëpp, sama yaay ak sama papa yi sama ginnaaw, mooy loolu.
Aja gars yi, ñu ngi noonu, Dimkha ak Rijal. Li ñuy def mooy xuus ci sunu biir émission. Dimkha. Waaw, turu Dimkha fan la jógee? Parce que artiste bu nekk am na turu boppam. Yow nga choisir li nga xam ne moom mooy Dimkha. Dimkha fan la jógee?
Yeah, Dimkha mën naa ne avant rap la quoi, parce que Dimkha benn boy bu dëkk si jàlle bi tudd quoi, ñu ko Amet, maa ngi koy nuyu. Pare dañoo aman fii ay mag si quoi, moom mu sol maayom bin met soo si ginnaaw quoi. Ma ne ko pourtant sa waay ma ne nga ma wutal tur de, mu ne ma bàyyil ma may la maayo bi, bindal Dimkha si ginnaaw. Dimkha foofu la jóge quoi. Ba tax na Dimkha jóge ne avant rap la quoi, Dimkha avant rap la.
Waa, Dimkha boo ko déggee, par exemple benn tur bu ñu dëpp la. Par exemple ñi tudd Xaadim, des fois moom la ñuy tourné naan ko Dimkha. Yow Xaadim ko tudd wala?
Man Xaadim laa tudd, waaw, Xaadim laa tudd. Après def ko Dimkha quoi, tur bu ñu dëpp rek.
D'accord, c'est ça. Rijal. Waaw. Paasal ma ko maay bi. Turu Rijal fan la jógee?
Non, loolu moom mën naa ne arab la quoi. Parce que bi may gën a nekk booy Baye Fall maa bi dama ko doon dund fii. Sama grand yi ñoom Sall ak ñoom Adama, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñoo jël turu Rijal tuddee ma ko comme affaire Baye Fall quoi. En même temps Deyza Kala bu Akhlou Brick. Maa ngi koy nuyu moom tamit, sama idole la. Mën naa ne su ma demee ba bëgg rap wala may def rap, affaire bi lépp si moom la quoi. Mooy loolu.
Ok, Rijal mu ngi jógee ci li nga xam ne moom mooy turu Baye Fall. Bu ñu nee Rijal ne góor yàlla. Ne Baye Fall. Après tamit kenn nekkoon sa idole muy ki nga xam ne tey moom mooy bu ci turu Deyza Kala. Rijal, loolu moo indi li nga xam ne moom mooy turu Rijal.
Waaw.
Bu ñu jógee ci loolu, lan moo indi, paasal ma ko mic bi, lan moo indi li nga xam ne moom mooy turu Lumière Hip Hop, ngeen formé seen crew tuddee ko Lumière Hip Hop?
Yeah, loolu dama ci sawar a tontu parce que bi ñuy nekk fii rap bi ñu koy bëgg quoi, dañ ko bëgg te yàlla tax. Après mu nekk amour si ñun quoi. Tey booy bi nekk fii yàgg na dund rap nag, man affaire de rap yooyu noonu mën naa ne Grand Yoff laa ko dund quoi. En même temps bi ñu nekkee foofu, bi ma nekkee Grand Yoff, moom mu ngi fii quoi. Après moom bi doon xaar nawet bi jeex pour mu ñëw Dakar quoi, pour liggéey si foofu. Léegi mu ngi fii, ñun ñaar ñu ngi déggante. Ñu ne ko dañoo war a def ubbi benn groupe quoi, groupe de rap. Léegi ma koy après ñuy wax naan dañoo war a def groupe comme Akhlou Brick, xam nga moom idolom foofu la nekk quoi. Ma ne ko léegi dinañ wut tur. Tur bu ñu wut daal, ñu ne tur bi naayisul. Léegi après si lañ toog, si lañ déggante suñu manager, mu ne da ngeen koy def Lumière Hip Hop. Tur bi nice trop nag.
Lumière Hip Hop. Lumière luy tàkk.
Lumière luy tàkk quoi, dañoo ñëw pour taal.
Day ñëw pour taal kenn.
Noonu la demee.
Yéen ñaar kan moo jëkk rap?
Ñun ñaar non, moom moo ma njëkk a rap, mais ñoo duggandoo studio quoi.
Ah, yéen duggandoo studio.
Waaw, ñoo duggandoo studio. Man nag doon naa ànd ak gars yi dem studio, ñoom Sadik sama gars yi foofu, ay ñoom Pispa, ñoom MDL, maa leen nuyu ñoom ñëpp sama gars yi foofu.
Parce que crew boo gis, groupe boo gis am na ci lu mu formé woo. Tey toogu leen toog rek tëb di rapandoo. Am na ko njëkk a woo morom bi ne ko kaay ñu bokk groupe, kaay ñu bokk liggéey. Kan moo def loolu?
Noonu la demee nag. Mën naa ne Magal Touba nañ daje man ak moom. Sa waay gis xool sama téléphone, fekk ma ciy déglu ay instrumental, ay sound, ay Akhlou Brick gars yi noonu déglu sound yi daal. Après moom ma ne ko yor naa seen numéro 2, yor naa ko, fekk am na benn garab may naxaa numéro 2, xam nga li nga bëgg léegi. Mu ne ma lii numéro 2 la, ndekete numéro am la ma jox moom, ma koy woo mu naa ay 2 dafa génn. Léegi sa waay bi mu ko xoolee ba ñëwee ba fii benn Birane maa ngi koy nuyu. Après si lañ waxaan, si waxtaan nañ seeg moom daal pour former groupe de rap quoi. Noonu la demee nag. Après si la ñuy déggante man ak sa waay, ñu former groupe bi.
Waaw, Rijal.
Waaw.
Moom nee na yow yaa ko jëkk rap.
Waaw.
Léegi après ci ngeen gisante def concertation. Former li nga xam ne moom mooy seen groupe de rap.
Waaw.
Léegi yow, lan moo la motiver ba nga xëcc ki nga xam ne moom mooy Dimkha pour ne ko ñëwal ñu bokk crew? Te am na ñoo xam ne peut-être di nga gis ñaari rappeurs yoo xam ne ñoo bokk benn dëkk, ñoo bokk benn koñ.
Mais ku nekk da ngay demal sa bopp.
Waaw.
Mais yow, lan moo la motiver ba nga woo ko pour ngeen ànd?
Xam nga, wax nga ko léegi fii, nee nga yéen ñaar da ngeen xaw a niroo. Moom boo xoolee sama grand la, parce que papaam sama magu papa la. Te mën naa ne ñoo juddoondoo, ñoo yarandoo, moom sama grand la tamit. Moo tax bi may def rap, après ma xool ne man ak moom war nañoo mën a ànd doxal quoi. Te loolu tamit dafa nekk lu am te lu logique lay doon si dëkk bi. Xam nga dëkk bi rëy rëy boo xamante ne nii ku nekk war naa mën a dem nii, kii dem nii. Boo xoolee dëkk bi amul boo demee nii, kii dem nii, kenn du am public. Noonu la demee nag, ma ne sa waay, man ak yow war nañoo mën a bokk groupe pour def rap quoi.
Mais avant ngeen di bokk groupe, mosu leen, kenn ku nekk mosul génne sound, kenn ku nekk clash kii, genre amul woon?
Non, loolu moom mosul am suñu diggante quoi. Loolu moom mosul am suñu diggante. Boo déggee mu ne la maa ko njëkk a rap, maa ko njëkk a dund affaire rap yooyu noonu. Maa ko njëkk di déglu ay sound yi gars yi. Su ma àndoon ak moom di déglu son sax, danaa ma yow see fi dof yi ngay def doo ko bàyyi. Comprendre nga, di ma wax wax yoo xamante ne nii mooy loolu. Mais à la fin moom dafa mujjee dem.
Après ci la ko virus bi duggee quoi. D'accord. Léegi yéen ñaar ngeen ànd di def li nga xam ne moom mooy hip hop. Paasal ma ko mic bi. Yéen ñaar ngeen ànd di rap, te groupe rap, ku ko xam xam ne par exemple lu xaw a compliqué la. Tey yow mi nga xam ne da ngay demal sa bopp, yow mi nga xam ne da ngay demal sa bopp, li la neex ngay def. Mais su fekkee ci groupe nga nekk, li neex kii, li la dara lenn mën na la neex te du neex kee. Est-ce que yéen des fois di ngeen am ay problème ci yooyu noonu, kii ne lii la ñuy def, kee lee loolee la ñuy def?
Yee, loolu moom gëm naa ne si man lay jóge, parce que man maa problème quoi. Saa moom loo ko mën a def da koy meñcee, parce que des fois dañuy wit instrumental ba pare, ma ne ko ñu bind quoi. Bu ñu tëralee programme ba pare, sa waaye nag moom liggéeyam day xaw a jël temps am quoi. Léegi man damay bind ba pare, xam nga bind teg si neexul, yow rapport nga xam nga si dara. Bind teg si neexul. Léegi bu ma bindee ba pare nag, fekk ko moom mun naa man pare gu ma affaire yooyu, ma commencé siisu quoi. Mais après bu ma wéetee dama koy comprendre quoi. Moom sama rak la. En même temps li nekk si man nekkul si moom quoi, parce que man Youssou Ndour doon na ko way quoi, nee na looy gën di mag sa xel di gën di mag. Damay xalaat ne moom xelu xale moo koy jàpp des fois quoi, moo tax dama koy comprendre. Mooy loolu noonu. Loolu la demee nag, mais problème yi moom duñu ko am man ak moom, parce que sama rak la, sama bët ma xool rak ma bokk ndey ak baay. Moom laa koy xoolee, wax na la ko sa biir wax, nee na rakam. Papaam sama rakku papa la quoi. Noonu la dem.
Waaw, des fois loolu ngeen di am ci seen biir muy xaw a nekk li nga xam ne moom mooy problème.
Waaw.
Mais j'espère que côté boobu noonu loolu du problème, parce que pour defar la quoi. Bu koy xëccee ne nii la ñuy def, kii ne nii la ñuy def, ku nekk da ngay bëgg lu gën a nice, ndax ku nekk bu bàyyi sa morom muy def lu ko neex, yaakaar naa bu boobaa tamit job bi du mën a cool quoi. Comprendre nga? Rijal, sa waay, sa job ak moom.
Waaw.
Par exemple tey booy job ak moom nii, comme moom sa grand la.
Waaw.
Comprendre nga? Te des fois rap tamit, nit di nga ko jox cër ci benn, ci dara lu ngeen loo leen bokk, nga bëgg mu teg dara, des fois naayesul, yow nga rus ko ne ko lii duñu ko teg wala genre yooyu noonu. Est-ce que loolu noonu des fois du la dal?
Non, loolu moom agul si rap bi moom. Xam nit li nga xas a wane ba ñëpp xam la si. Bu si bëgg sa defet quoi. Pour man su ñuy def dara, ma xool ne li muy teg nii naayisul wala li may teg naayisul, dama naan ko carrément: grand, lii moom wax dëgg Yàlla mënul jàll quoi. Lii ak lii, parce que ñoo bokk liggéey bi. Su ma bàyyee mu def loo xamante ne nii du noonu, sound bi bu génnee, gars yi bu ñu dégloo dañu naan: ah, Lumière Hip Hop de seen son yi mooy loolu. Ah, booyee de tànguñu, comprendre. Moo tax bu kenn si ñun ñaar bu defee benn défaut rek, ñun ñaar ñëpp lay mujjee kii quoi. Mooy loolu.
D'accord, mais Lumière Hip Hop, est-ce que tàng ngeen carrément?
Loolu moom mooy loolu, Lumière Hip Hop.
Waaw.
Loolu moom mooy, bu ma la ko bëggee wax, mooy li leeral hip hop quoi. Ñooy leeral hip hop ñun.
Yéen yéenay leeral hip hop. Fan ngeen di leeral actuellement?
Fépp.
Fan?
Fépp.
Fan ak fan?
Fépp, ñu ngi leeral Ndiaye, ñu ngi leeral Grand Yoff.
Yéen a ngi leeral Njaañ leen, mais ay koñ nga ma wax de.
Non, Grand Yoff, boo déggee Grand Yoff, xam nga Grand Yoff fa la rap bi kii moom. Mooy loolu. Di dund gis mi ñu naan mooy king Grand Yoff la.
Mais Dip yemul Grand Yoff. Grand Yoff la dëkk, mais yemul Grand Yoff.
Mais
Yow Njaañ nga dëkk, mais yemoo Njaañ.
Non, dama laa tënkal wax ji. Xam nga bu ma la waxee Njaañ fii nii.
Waaw.
Ñiy dund rap fii bëriwul. Su ma la waxee Njaañ, dama laa tënkal li wër Njaañ yëpp.
Bawol par exemple.
Waaw, Bawal, mën naa la wax Bawal quoi. Su ma la waxee Grand Yoff tamit, ki ñu ne mooy king Grand Yoff la dëkk. Su ma la nee ñu ngi jëngal Grand Yoff, par exemple ñu ngi yëngal Dakar, parce que ki ñu wax mooy king rap Galsen mu ngi Grand Yoff.
Ah, Dip nga ne mooy moo ngi Grand Yoff.
Waaw.
Moo ngi yëngal.
Waaw.
Yow tamit nga bëgg a jël Dip référence côté boobu noonu. Nga yaak Dip li mu am Grand Yoff, yow amagoo leen ko Grand Yoff.
Waaw. Amaguma ko Grand Yoff, mais am naa ko fii ma dëkk.
Am nga Waaw, bay ci sa wewu tànk, mais rappeur koñ.
bay si sa wewu tànk. Waaw.
Rappeur koñ.
Waaw.
Sa waa koñ ne la yaa fi mën, bu mu tax nga jàpp ne yaa fi mën. Comme li gars yi wax.
Waaw.
Comprendre nga? Il fallait nga dugg, mu ngi mel ni mbër rek, mën nga nekk ci koñ.
Si.
Boo bàkkoo, gars yi yooxu, boo ngemboo, public bi topp sa ginnaaw.
Oui.
Mais boo demee ba ca làmb ja nga mbapat ak gars yi, foofu ngay xamee li nga mën. Ndax yéen a ngi génn?
Non, ñun moom pare nañ pour génn, mais amaguñu kii bu ñuy génnee quoi. Mooy loolu, ñu pare nañ pour génn, pare nañ pour def yëpp, mais amaguñ benn kii boo xamante ne mën nañ fee jaari génn yenn say fa yoo xamante ne wala leneen.
D'accord. Dooragu leen ay compétition genre yooyu noonu?
Non, non, mais pare nañ pour def ko, buñ ko gisee rek dañuy dem tasaare.
D'accord. Paasal ma ko maaj bi. Waaw, Dimxa. Dimxa, Lumière hip hop. Lumière hip hop mu ngi leer.
Ah, mu ngi leer, waaw.
Ah.
Mu ngi leer, gisoo gars yi, dafa leer nañ.
Yéen a ngi taal.
Mu ngi tàkk instant yi.
Xam nga lu ma bëgg?
Yeah.
Dama bëgg nga taal fii. Ngeen taal fii ma xool. Acca.
Na gars yi takk masque yi ba pare, wala ñu takk, ñu aj musóor yi seen bakkan yi ba pare. Xam naa poussière bi dina jóg.
Waa, acca, na ko dal.
Yeah, noonu la demee nag.
Acca, tegal ma benn, tegal ma dara foofu noonu ma xool.
Yow.
Acca.
Yow, defuñu fi siit ñu ne ñoo fi mën. Sooy dugg si man na nga arma gën. Jële leen fii dutu si man. Loo mën si man du xool ak get. Wàcce leen par benn benn. Dim xaa bi day teew, loolu leer na men. Mi ni nga secteur fu ma neex laay tële. Du ñu may kenn sama ndig nañ ko pare. Foog la si biir tegal la junni it. Ban moo la si rey yaay choisir. Bul dugg si man bu dee amoo fit.
Yeah.
Acca.
Jëngul ma jege ma duma la MC bu gisatul wax ko ne gumba na. Baay Faal bi yëgul na juddu nga soru ma si rab bi soru sa musiba. MC bu wéere di wéere di jege ma faj la noonu no tawuma. Damay reye de.
Waaw, li ngeen teg nice na. Nice na, maa ngi gis ne yéen a ngi ci level bi moo ngi kawe. Comprendre nga? Mais actuellement naka ngeen di dundee ak artistes yi nga xam ne ñoo ngi ci biir Bawol? Parce que quand on dit Bawol, bu ñu waxee Bawol, dinañ wax li wër fii yëpp, mën nañoo tudd ay Bambey, Mbacké, nga soog a duggaat Kajoor bi, dugg côté Thiès, genre noonu. Est-ce que fii nii artistes yi nekk fii nii bàyyi nañ leen xel yéen?
Yeah, gars yi dañuy bàyyi xel bu baax. Parce que booy yi moom mooy loolu noonu, dañoo nekk booy yu garaaw nag. Boo ñu bàyyiwut xel rek dañ lay bett. Mooy loolu noonu. Boo ñu bàyyiwut xel rek ñu ngi sa kaw.
Yéen gars yi ñu ngi leen di bàyyi xel.
Waaw, gars yi ñu ngi ñuy bàyyi xel.
Lan ngeen wan gars yi par exemple loo xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel?
Yeah, sound yi mu ngi daw, gars yi ñu ngi gis sound yi. Mooy loolu noonu day métti. Tey rek am na benn rapport bu ñu woo pour ñu def ak moom feat quoi.
Dañ koy jaay de, wax
Dañ koy jaay, wax naa ko dañ koy jaay.
Da ngeen koy jaay. Yéen rappeur moo leen woo pour ngeen def ak moom featuring, ngeen ne ko featuring bi da ngeen koy jaay.
Waaw.
Par exemple moom daf leen di fay.
Waaw, dañuy fay ñu doog a def ak moom.
Da leen di fay ngeen soog a def ak moom featuring.
Noonu la demee nag.
Non, mais est-ce que loolu tamit boo leen bëggee indi loolu ci game bi, par exemple tey artiste invité leen pour def ak yéen featuring, ngeen daf leen di fay ngeen soog a dóor ak moom featuring, est-ce que ngeen jàpp ne par exemple mën ngeen jàpp ne kooku, mën ngeen jàpp ne par exemple kooku yéen a ko gën a kawe ci hip hop, yéen a ko gën a kawe ci bind, mais tamit mën na nekk koo xamante ni il est quelqu'un de populaire, am benn popularité boo xam ne tey boo leen dóoree ak moom featuring, dina am lu mu yokk ci seen carrière?
Ak lu mu yokk si moom. Xam nga loolu am na fi ba pare. Def ak nit featuring mu fay la, am na fi ba pare. Parce que damay déglu gars yi. Day dégg ku ne buy def ak nit, buy def ak moom featuring da kay fay. Loolu am na si game bi ba pare quoi. Am na si game bi ba pare, moo tax mooy loolu. Rap tamit liggéey la, liggéey la comme yeneen liggéey. Boo ko defee liggéey tamit, il faut nga si kii sa bopp tamit, mooy loolu. Kii dafa yow featuring ba pare nga fay ma, loolu am na si game bi ba pare. Dañ ko see gis quoi.
Waaw, am na ci game bi, mais xam nga ci benn niveau bi ngay toll. Ci benn niveau bi ngay toll, comme par exemple tey xam nga jaay album mu ngi am ci game bi.
Mu ngi am si game bi, oui.
Ñu ngi koy gis, ah, jaay album ñu ngi koy gis ci game bi.
Oui.
Ñu ngi gis ay concert entre 10 000, ñu ngi koy gis ci game bi.
Oui.
Comprendre, mais loolu yëpp avec ak niveau bi yéen kon instant bi par exemple bu may xool mën naa ne yéen wutatu leen succès ci côté game bi, maanaam par exemple popularité pour nit ñi xam leen, loolu wutatu leen ko ci game bi. Instant bi nii xaalis ngeen di wut.
Non, non, ñun mën naa ne ñun yàgg ñu commencé rap. Ñun instant yi ñu ngi wut succès ba léegi, ñu ngi wut tur ba léegi. Mais su may job nga tëdd, du ma pare nga ñëw ne ma kaa ñu def featuring, may def ak yow si featuring, nga xam ne man maa ngi job. Yow yaa ngi toog, rappeur comme man. May job nga tëdd, après nga pare ñëw ne ma kaa ñu def feat. Il faut ma fayeeku la xaalis tamit, parce que man dama doon job. Mooy loolu, mais du dara.
Xanaa kooku day soog a door.
Non, moom mu njëkk a dugg studio, moo njëkk a dugg studio, moo njëkk a génnee son, mais qualité yi bokkul.
D'accord.
Qualité yi bokkul, mooy loolu.
D'accord. Joxal ma ko mic bi. Dem.
Dimxa, ñaata sound ngeen am, ñaata clip, su fekkee def ngeen mixtape, concert?
Bon, instant yi ñu ngi ci 5 sound nag, yor nañ 5 sound mais amaguñu clip quoi, mais si loolu lañ nekk instant yi ñu toll nii. Yeah.
Clip amagoo leen clip?
Non, amaguñu clip nag.
Amagoo leen mixtape wala maxi?
Non, mais am na benn projet bu ñuy waaj quoi. Waaw, dégg-dégg.
Ok, yéen a ngi ci projet.
Waaw.
Dégg-dégg.
Waaw, ñu ngi koy liggéey.
Mais est-ce que yéen a ngi teg ay concert au niveau de Njaañ fi ngeen dëkk wala ci beneen secteur?
Non, Njaañ nag tegaguñ fi concert, mais dañuy dem concert nag. Waaw, yee si yenn secteur dañu fi dem concert quoi. Mais Tabaski nag bëgg nañ fi tëgg concert bu mag pour ñëpp pare ko quoi. Waaw.
D'accord. Comme par exemple yéen fan ngeen di génn, seen génn, par exemple Dakar da yem wala yéen a ngi dem ci yeneen sous région yi? Par exemple des fois ngeen dugg Thiès, ay Mbacké yooyu noonu, wala biir Dakar rek ngeen yem?
Non, ñun moom Dakar nañu yem moom, Dakar nañu yem parce que fa la ñuy liggéey quoi, te ñun ñaar du ñuy am temps dafa bëriwul, loolu moo tax. Moo tax concert Dakar yi moom fu am dañuy dem foofu noonu. Dakar fu mën di am concert foofu dañuy dem.
D'accord. En parlant de ça, nga ne yéen a ngi rap, yéen a ngi liggéey. Comprendre léegi rap bi ak liggéey bi, naka ngeen koy gérer? Parce que gis naa artistes yoo xam ne bu ñu nekkee rappeur dootuñu liggéey. Am na rappeur yoo xam ne dootuñu liggéey, ñoom dañ naan man li ma war rek mooy rap, parce que ci rap bi laa war a tekki. Comme par exemple élève biy jàng ne man jàng rek laay def parce que ci laa xala tekki ëllëg. Yéen a ngi ci rap bi, yéen a ngi ci job bi, loolu noonu naka ngeen koy gérer?
Yee, liggéey bi ak rap bi ñu ngi koy gérer de, mu ngi métti nag, mais ñu ngi koy gérer quoi. Xam nga liggéey moom maanaam da nga mën a liggéey nga dem studio nga fay, parce que ñun signé guñu label. Xam nga te kenn produit ñu pour ñu dem fee quoi, ku dul nekkul suñu manager quoi. Moo loolu moo tax bu ñu liggéey du ñu mën a fay sound pour prise quoi. Ba tax na ñun ñu liggéey bi, rap bi ak liggéey bi bokkuñu heure quoi. Parce que ñun texte guddi nañ koy bind te bëccëg la ñuy liggéey. Loolu moo ñu ciy génn quoi. Yeah.
D'accord. Rijal, waa Rijal.
Waaw.
Rap bi ak liggéey bi tamit, côté boobu noonu ma bëgg nga indi ci ay leeral, parce que am na ñoo xam ne tey bu rap bi taxawee, liggéey bi taxaw, dañ ciy choisir benn. Yow tey rap bu boo waree bind texte wala ñu ne la concert am na, nga war a par exemple tey concert amoon Njaañ, nga war a jóge Dakar ñëw war a liggéey, ban nga ciy bàyyi?
Non, xam nga nit moom boo organiser sa temps rek da ngay noppalu quoi. Comme lu la sa waay wax, ñun biñ teg si guddi lañ koy def. Bëccëg la ñuy liggéey. Man des fois damay jóg guddi di liggéey. Mais bëriwul, su fekkee ma concentré wu si yenn yi tamit gars yi dañ may bàyyi, mooy loolu. Comprendre nga? Mais comme ni ko sa waay waxee rek, boo nekkee si rap, nekk si liggéey, guddi kii bëccëg ngay liggéey, guddi ngay rap. Guddi la ñuy bind texte te dimanche la ñuy dem prise studio. Mooy loolu. Boo nekkee si rap nga ne man rap kese laay def, du ma liggéey. Waaw, boo bëggee dem studio nan ngay def boo amul ku la jàppale? Day metti si yow de. Il faut nga boole liggéey bi nag ak rap bi tamit. Boo bañee talal loxo wala nga def leneen. Te ñun fi ñu dëkk mooy loolu, Dakar liggéey rek moo ñu fa yóbbu. Fii lañ dëkk, boo gisee dëkk bi xam nga ne benn village la boo xamante ne nii mooy loolu. Gars yi ngi si àll bi du xoslu de, ah. Bëgguñu ku ñu yàpp, mooy loolu. Noonu kese la demee, ñun dañuy liggéey, dañuy rap. Concert bu amee fii, comme ni nga ko waxee sànq, bu amee fii ñu war a jógee Dakar ñëw. Comme ni ñu def tey nii rek. Démb lañ quitté foofu noonu, ñu ngi ñëw fii tey. Dañoo may ay jour, nee nañ ñuy ñibbil si leen suba, ñi ginnaaw suba, mais xam nga rek comme noonu rek. Xam nga ñun suñu gën bëriwul. Bu ko defee comme nuñ koy kiiyee rek, comme nuñ koy defee ñu waxtaan ak ñoom, mooy loolu. Parce que job job la, rap tamit rap la, lépp job la maanaam. Noonu kese la demee.
Léegi ñu jógee foofu dellu si waa ñëwaat fii nga xam ne moom mooy Njaañ. Joxal ma ko maay bi dem xaar. Parce que boo xoolee émission bii nii ñu ngi ko programmé woon au niveau de Dakar, fa lañ ko waroon defee. Ngeen dem ba ci digg bi ngeen am benn concept, ngeen ne émission bi dañ koy jëlee Dakar yóbbu ko suñu dëkk Njaañ, fa la ñuy defee émission bi. Loolu noonu mu bëgg a xam tamit li nga xam ne moom moo ko waral ngeen programmé ko Dakar ba pare ngeen bàyyi après indiwaat ko fi.
Yee, loolu naa loolu moom mën naa la ne jógul ci kenn ku ci suñu ménageur quoi. Xam nga nit mooy loolu. Suñu ménageur moom si lañ déggante, mu ne est-ce que bu ñu ko defoon Njaañ du baax? Du gën a nice quoi. Xam nga nit bala ngay wane ne feneen rapport nga, fi nga dëkk war nañoo xam ne rapport nga. Tey maire yi daje fi yëpp ak booy yëpp, ñàkkul ñoo xamante dañu ne booy dañu nekk du dul rap quoi. Wala même buñ ko xamee xamuñ suñ turu groupe. Wala xamuñu man Dimxa, xamuñu Dimxa ji lan moo ko waral. Ba tax na Dimxa rap moo ko waral quoi kon.
Noonu la demee rek, moo tax ñu taamu ko pour indi ko fii quoi. Noonu la demee.
D'accord, actuellement yéen a ngi ci yoonu dëgg.
Noonu la demee.
Waaw, loolu nice. Rijal.
Waaw.
En tant qu'artiste.
Waaw.
Naka ngeen di dundee ak seen waa dëkk ñii di waa Njaañ?
Xam nga ñun boo xoolee suñu kanam yi rek, suñu image, da nga xam ne ñëwuñu pour foofu. Wër na Yàlla, ñëwuñu pour foofu fii. Te
Léegi naka laa ko xamee ci seen image yéen?
Non, boo ñu xoolee da nga xam ne ñun ñëwuñu pour foofu.
Léegi naka laa ko xamee ci yéen? Yéen a ngi def ay locks, ay rasta, nga ne man bu ma xoolee seen image dinaa xam ne foofu leen ah.
Non, artiste dafa war a saf artiste. Wala boog.
Léegi rasta yi, rasta lan la moom?
Rasta yi ay kii nii la rek, yaa ma gën a xam.
Non, rasta lan la? Rasta lan la? Lii doo ne ma rasta Baay Faal de.
Non.
Ah.
Nee naa la artiste day saf artiste.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, boo fekkoon man ak sama gars yi, ñoom Baye, ñoom Baba Ndiaye.
Waaw.
Ñoom Fallou, ñoom Naar.
Waaw.
Ma toog seen biir, xam nga boo ñëwee di nga ma xoole beneen kanam bu dul kanam bi nga leen di xoole.
Waaw.
Parce que ñoom defuñu li ma def.
Waaw.
Moo tax ma ne la artiste day saf artiste.
Waaw.
Noonu la demee.
Ah d'accord, rasta artiste la daal.
Noonu la demee.
Ok, dama yaakaar mooy rasta yooyu ñooñu noonu ah.
Non, non.
Waaw, léegi par rapport ak sa waa dëkk, seen waa dëkk.
Waaw.
Naka ngeen di dundee ak ñoom kon ci côté boobu?
Non, fii moom nice quoi. Nice, parce que man damaa jàpp ne nit lu mu bëgg ak lu mu mënti doon, da nga ko si jàppale, rawatina xale. Te boo xoolee en général nit ak bëgg-bëggam, pour mu kii si du yomb quoi, pour mu échec si li nga xamante ni nii moom la bëgg. Yee, pour man bu dee lu baax rek jàppale ko si. Parce que jàpp naa ne rap nekkul lu bon, parce que gis nañ fi ay ñoom Dip, ay ñoom Gaston, ay ñoom Pakoti, comprendre nga? Loolu kese laa ko jàppee ah. Fii moom mu ngi nice quoi.
Mooy cool.
Nice kay.
Yeah, paasal ma dem xaa micro bi dem xaa. Lan la gars yi wax ba nga commencé rap? Yan message nga jot? Yan message nga jot? Par exemple ñi bàyyil, ñu naan la jàppal, yan message ngay jot en général?
Yeah, message saa waay moom ma ko doon jàllale. Saa waay moom ma doon jàllale message yi quoi, may wàcc muy jàll, message yi jàllale rek. Dégg nañ lu ne nag, mais dañoo bàyyi mu jàll quoi, ba tey fii ñu agsi quoi. Mooy loolu. Dégg nañ lu ne, mais jarut a wax daal.
Mais tamit ba am na ci ñoo xam ne dañ leen di encourager, jàpp leen.
Yee, gars yi dañ ciy jàpp, am na ñu ciy jàpp, gars yi dañ ciy jàpp, grand yi ngay gis si ginnaaw yëpp dañ ciy jàpp. Maire yëpp dañ ciy jàpp. Su mel ni Sadi, Sadi moom amuñu fayam quoi, Yàlla rek nañ koy bàyyil borom mbaar mi. Mooy loolu noonu, parce que Sadi yaa am fii la jóge quoi. Moo tax fii daf ko def comme dëkkam. Mu ngi may envoyé benn message barki dem. Mu ngi naa ma dama lay ragal wax Njaañ moo ma gënal sama dëkk quoi, mais tamit nag affaire yi moom mooy loolu noonu. Nee na moom fii la bokk quoi.
D'accord. Léegi en parlant de ça, yéen waa Grand Sadi, Sadi ñu ngi koy saluer de passage, mais ñu ñëw seen diggante ak ki nga xam ne moom mooy seen manager di Modou. Parce que Modou depuis boobu ba léegi moom lay dégganteel. Man yéen mën naa ne tey laay soog a déggante ak yéen, tey laay soog a wax ak yéen. Modou laay dégganteel boobu ba léegi ak moom. Te ku nekk xam na ne nekk manager yombul, yombul, surtout du benn artiste mu nekk ñaari artiste. Léegi moom naka ngeen di dundee ak moom?
Yee, Modou dañuy jéglu ñàkk a reer gu mat gi rek. Bu waree reer moom, reer bu naree mat da koy xaaj quoi, yaakaar naa envoyé ñu leen li. Surtout dimanche bu ñu nekkee studio nag, mooy loolu. Di ko jéglu si dérangement bi ñu koy déranger quoi. Non, Modou instant yi sonn na quoi, parce que mooy loolu quoi, boo nga yor ñaari nit ñoo xamante ni kii bu bëggee lii, kii bëgg lii, yow yaa leen war a lii quoi pour ñu ànd si loolu noonu. Te mooy loolu. Après ñun ñaar bu ñu bëggee dara di si werante, moom la ñuy bàyyi mu xalaat si quoi. Noonu la demee, noonu la ñuy dundee ak moom, di dund ak moom dund bu nice, te dafa nekk suñu père, dafa nekk suñu papa comme suñu papa yi ni ñu nekk suñu papa. Parce que moom suñu rakku papa la quoi.
D'accord, yéen a ngi am ay contrat, parce que contrat mën naa ne yu ci bëri sa ci manager bi lay jaare, parce que yéen a ngi am ngeen contrat ki studio, ay label yi wala?
Non, yee, instant yi moom ñun dañuy dem studio am suñu xaalis fay, amaguñ benn contrat. Mooy loolu, ñun moom ñu ngi suñu job léegi, bu ñu amee suñu sound, dem génne suñu xaalis dem prise, bu ñu amee, bu ñu bëggee clip, génne suñu xaalis dem fay ñu clipal ñu. Instant yi loolu nañuy dundee saa yi nii quoi.
D'accord. D'accord, kii Rijal. Léegi li nga xam ne moom mooy projet yi.
Waaw.
Yi nga xam ne moo ngi ci seen kanam, parce que mën naa ne actuellement ba léegi bu ñu leen di xool par rapport ak yeneen artistes yi, mën nañ ne yéen a ngi ci début bi ba léegi.
Waaw.
Comprendre léegi nag projet yi nga xam ne moo ngi ci seen kanam, lan ak lan instant bi nii moom ngeen mébét, lan ngeen engagé loo xam ne actuellement boo leen nee bëri rek, boo leen jógee fii rek ci loolu ngeen di nekk?
Instant yi nii ñu ngi waajal benn projet. Mun naa ne si 2022 bi lay génn quoi. Benn projet kii nii mixtape.
Si 2020 kii bi lay génn, 22 bi lay génn. Loolu ñu ngi koy paree quoi, ak ay yeneen clip si biir projet bi.
Waaw.
Yaa ma gën a xam.
Waa Dimxa, sa waay wax na ci projet yi, léegi yow lan nga ciy dolli projet yi nga xam ne moo ngi seen kanam?
Yeah, projet yi instant yi ñu ngi ci kawam de. Ñu ngi si bin bi, instrumental yi jël nañ ko, ñu ngi si liggéey bu baax a baax. Projet yi instant yi ñu ngi si kawam. Mooy loolu noonu.
Projet lan ak lan ngeen nekk?
Projet yi. Waaw, dañ koy génne, sound yëpp a ngi si biir. Sound am na sound boo xam ne Njaañ sax la tudd, mu ngi si biir.
Njaañ moo ngi ci biir, ci lan, mixtape?
Waaw, mixtape la, waaw.
Mixtape bi ñaata titre la war a doon?
Titre yi dina nekk six titres ak benn clip quoi. Sound bu am na clip.
Benn sound bi nekk clip, six titres. Léegi boo leen paree, suite bi lan lay doon? Da ngeen ci teg ay concert, ay streaming, ay lan ak lan?
Yeah, Tabaski la, mooy concert Tabaski bi rek.
Ah, fii lay doon.
Fii lay doon, Njaañ lay doon quoi.
Ah.
Du doon feneen fu dul Njaañ.
Ngeen ciy invité gars yi. Léegi xam naa ne l'émission tire à sa fin parce que sama technicien yi ñu ngi may def signe. Léegi ma bëgg a xam rek ban message ngeen am yoo xam ne boo xam ne moom ngeen di lancer bala ñoo ñëwaat ci deuxième partie freestyle bi.
Yeah, message bi ñuy lancé xanaa di gën a woo gars yi rek. Yaa ma gën a xam, man moom message boobu moo gën a nekk message bi ma gën a am importance man. Jàppale bi quoi, gars yi si jàpp, ñu gën see jàpp. Di si woo waa Njaañ ñëpp nag, bàyyi ñu kenn ak bépp dëkk bu nekk fii. Waaw, man loolu message boobu laay gën a jàllale quoi, pour gars yi gën a concentré si ñun, jàppale ñu pour ñu rom fii quoi. Waaw, parce que man sama bët fi ma ko teg si rap foofu, eggaguma fa sax, séenaguma ko sax nag.
D'accord.
Mooy loolu noonu.
D'accord. Jëlal mic bi, kii Rijal. Rijal, yow moom message bi man lay kii, ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñooy rappeurs yi nga xam ne actuellement ñu ngi concurrence ak yéen, ban message nga leen di lancé rappeurs yi?
Ñun si game bi fii nii.
Waaw.
Ku jéem a concurrence ak ñun tamit da ngay sonn.
Waaw.
Nan la demee, boo yoree goon te amul bal tamit amul sens.
Waaw.
Te ñun ñu ngi ak lépp.
Yéen a ngi bal.
Ñu ngi ak lépp.
Yéen a ngi tiire.
Lépp.
Mu ngi dal.
Man nee naa la lépp.
Ah.
Kon kay jeexal na wax ji, ñun ñu ngi ak lépp. Boo jéemee guerre ak ñun da ngay Ma tegalaat la dara.
Léegi tegalaat ma dara ma xool. Acca ñu dem.
Xaaral ma jox sa waay. Sang mosal naa la no.
Acca ñu dem.
Xaaral ma jox sa waay.
Ci sama temps booy laay teg quoi, yaakaar naa ni ñëpp fekk nañ sama temps booy.
Acca, acca, acca ñu dem.
Yaaw, man bi may nekk xale doon naa dund mbégte booy.
Waaj.
Yeewu suba war a jàngi, génn baat bi fooy.
Ay.
Dem wane kàttan teg si bakkan ma suñu rëbb sooy. Boo génne doxi añ bi passé gàlle amul sóor.
Waaj.
Ma génn fële di ko laaj ndax paa bi dafa cóole. Mère bi sëngeem bañ ma faale, paa bi dafay dóore. Ma génn gàlle jël fi mbedd rap bi fële dugge.
Yo.
Ci sama bopp des ci xol ba xaw ma fi ma juddoo.
Waay.
Fi ma jaar dafa métti, xaw ma lu muy nuroon. Yenn saay mu neex, yenn saay mu taar, mama maa ngi si jàmm.
Di ngeen liggéey liggéey bay jënd ticket bi ngay tëju liggéey, ñu ngi toj amitié. Fukaat sa king di la sigil di gaale. Mawti bu jëlee du jalaat di jaale. Tellu sa maxaama ya gën a kawe. Kenn ki moo koy déranger, mooy Yàlla buur bi koy arrangé. Yéen bi yëpp lañ tracé, ñii maa leen mën, duñ ma déranger.
Waaw.
Maa leen mën de, loolu leer na de.
Yaa leen mën a. Waaw, loolu dina leer li ci kanam, li ci kanam.
Baal ñu may ko kii bi quoi.
Question réponse bi, voilà, yaa ngi doog a ñëw. Aca jël.
Acca ñu dem.
Am ñu temps, dañu nekk si yoon fees.
Yoon fees.
Dañaa ngi taxaw ne talal ñu goon yee.
Goon yee.
Liggéey ba dee la ñu dëggee ak faame. Waxi noonu yi la ñu jël saani, léegi ñun sax amuñu temps.
Hey, amuma temps, dama nekk si yoon, dégg naa ngay wax mais taluma tont. Nekk si yoon ba mujjee fi doon ki fële si lëndëm ba mujjee ci leer.
Si lëndëm ba mujjee si leer, fii tabax fi ay carrière, ñoom ñooy jaar ñuy jandeer, noono fale ñu kuy sànni xeer.
Hey, yaa ni nga sànnil xeer, ma tabax si kër ba wàcce fi leer. Suñu gaal mënagul teer, njiit bi féete fee di ñu nax ak i teer.
Yaa ni nga pare nga demal nga toogi, mënoo ñu nelawal comme liir, ne ko ñu aaniñ te ñoo ngi si wifi, non, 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 amuñu temps bi.
Hey, amuñu temps, duñu topp si rang fii, ñëpp a ngi coow comme ku nekk Irak. Ne leen ñu dal te topp si man, maa faral di jiite ba nekk imam.
Tegal sa loxo te yooxu imaam fii, imaan bi rek ngay gis, te seen game bi di ko dëkkee bis, booy rek ngay gis.
Hey, yaa niga, yaa niga, gaal bi du teeree fii. Ah, yoon bi si ñun lay nekk, boo ko doon naqaree ñoo koy def.
Noonu la demee nag.
Mooy cool. Mais xanaa yow yaay téye refrain bi, refrain yi yaa koy téye quoi.
Non, refrain yi ñaari refrain la, damaa jàpp mu jàpp.
Non, en général xam sound yi yow yaay téye refrain yi wala?
Waaw, damay téye refrain lu si ëpp.
Ah, kan moo gën a neex baat? Kan mooy gën a way?
Gën a neex baat.
Ah?
Moo gën a neex.
Saay moom gën a neex baat.
Ah. Kan mooy way en général naan na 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 comme yooyu noonu, ah?
Loolu saa yi day
Saay mooy way, man maa rap.
Yeah, noonu lay demee. Léegi lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñoom ñooy seen waa dëkk? Parce que gis naa ne émission bi moom mën naa ne ci côté public bi, bi mooy top ci émission yi nga xam ne jaar nañ fa yëpp. Parce que lii moom wane na ne carrément joxe ngeen cër fii nii. Parce que boo gisee yaay booy yëpp ñu ngi nii ñëw di seetaan, maire yi, paa yi, gars yi ñu ngi nii, xale yu jigéen yi ñu ngi nii. Waaw, sa ñoom yaay ñu ngi nii. Gars yëpp ñëw nañ teew, te lii moom wane na ne wan ngeen leen lu dal seen xel, wane ngeen fi tamit Image bu kii, lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa dëkk bi?
Waaw, di leen ñaanal jàmm rek, di kontaan si ñoom yëpp. Fii moom boo xoolee fii suñu ay rakk fi nekk, suñu ay mag ak ñoo xamante ni ñoo maase, ak suñu ay papa ak suñu yaay. Waaw, di leen gën a kii rek, di leen gën a ñaanal mooy loolu. Xam nga man mënu ma see wax. Man su ma kontaanee du ma mën a wax. Te instant bi sama xol dafa fees. Mooy loolu, xaaral ma jox sa waay.
Joxal Dimxa.
Waaw, Issa, ñu ngi nuyoo di nuyuwaat gars yëpp, suñu ñoom yaay nekk fi ñëpp, ñii nga gis ñëpp suñuy rek la ak suñu yaay, famille la quoi. Ñun ñëpp famille nañ. Yee di leen gërëm ñoom ñëpp parce que lii mooy loolu quoi, amuñ seen fay daal. Lii rek dafa neex, man lii dama si kontaan quoi. Noonu la demee nag.
Même man sax kontaan naa ci.
Noonu la demee nag.
Waaw, même man sax kontaan naa ci quoi, comme ça public bi nii nii nii, vraiment lii nii ça me donne quelque chose quoi, franchement, parce que nit ki boo nekkee ci yoon, boo wootee rek ñëpp ñëw wuyu si la, parce que man mii di wax ak yéen villageois laa comme yéen, maa ngi dëkk Kuluk. Kuluk yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko fii. Bu ma wootee tamit comme nii ñëpp dañu ñëw wuyu si ma. Côté boobu tamit dama leen ciy gën a encouragé, di leen wax ne ni ngeen jàppee ñii nii gën leen a jàppee noonu. Lépp loo leen am indi leen ko fii, fii ngeen am. Bala ñoo kii dañuy jox seen manager Modou mu sànni ci ay kàddu quoi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa leen di nuyu yéen ñëpp, leen ziare bu baax a baax. Xam nga di rafetlu seen teewaay fii nii, ndax ni fii ñun ñoo leen fi woo. Suñ leen fi woowee dañ leen a woo pour, buñ leen fi woowee dañ leen a woo pour parents yi ak ñooñu xam ne seen doom nekkul si dara lu ñaaw, seeni doom nekkul si dara loo xamante ni waruñu si nekk. Ñu ngi gérer seen bopp, ñu ngi liggéey ni mu waree. Liñ leen yónni ñoom ñu ngi koy def, parce que liggéey lañ leen sas te ñoom ñu ngi koy def, ñu ngi am nañ jom macha Allah. Xam nga leen wax ne liñ nekkee nii nag seen bëgg-bëgg la, te ay xale lañu, te xale moom ci bëgg-bëggam nga ko mën a fekk pour jàppale ko. Ñun nag ay boyu xeebu lañu, parce que ñoom dañoo ñëw fekk ma ma nekk sama liggéey. Yaakaar naa fii yëpp bëri na ay jeunes, ñu woo ma wax ma ne carrément yow la ñu bëgg nga jàppale ma. Affaire bi nekk tamit lu ma neex lool, ajee ma kaw, parce que man rap mosuma ko dund, mosuma xalaat sax ni yii dinaa si dugg. Mais nag xale bu bëggee dara ñëw ne la jàppale la, même boo si xamul di nga si gëstu. Ba tax na ñoom ñooy tax nit ñi dañuy tëdd, ma dem ànd ak ay rappeur pour di fa roote. Su ma fa rootee ñëw xelil leen ñoom. Parce que maa ngi nuyu El Jazz, El Jazz sama gain la, El Jazz rappeur.
El Jazz Medina.
Man Medina maa ngi moom dañuy ànd guddeeg bëccëg. Maa ngi koy nuyu de passage.
Jaajëf.
Di wax que ni damay ànd ak moom ay réunion am, dama ci dem, man ci staff bi laa bokk. Dama dem ay réunion am. Lu ma fa rootee dama koy denc pour sama boy yi. Parce que man boy yi laa am instant yi pour l'instant. Te dama leen di ñaanal li ñu bëgg ñoom, Yàlla defal leen ko. Fi ñu bëgg a yóbbu seen yaay ak seen papa yi, Yàlla defal leen ko ci rap bi. Te incha Allah bu ñu leen jàppale dina am. Bu ñu jàpp nag ne booy ñu ngi rap rek affaire yi bon na wala déedéet. Booy yi nekkuñu si dara lu ñaaw. Billaay wallaay, ay liggéeykat lañu. Mais li ñuy def nii nañ jàpp ne ëllëg mën nañ cee defar dëkk bi ba ñëpp xaj ci. Nañu ci bàyyi xel ñoom ñëpp. Xam ne lii nii dégg nañu ci rappeur bu ne mu tekki tekkal teral waa dëkk bi. Kon nañ leen ñaanal. Seen yaay yi liggéey nañ ko ci seen kër baay yi, mar ngeen koo mën a am, man fekk naa xam naa lépp. Kon Yàlla na leen Yàlla jàppale. Seen liggéey yoon wi ngeen jëm nii xam nga. Mu dem ca kanam quoi. Nice bëggee.
Amiin, tàccu leen loolu waaye. Mooy cool, mooy nice. Yaayu Rijal moo ngi nii. Mère, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay. Di leen nuyu, di leen baalu ak di leen jéggalu ci dérangement bi, yéen tam amuñu seen fay.
Ñoo ko bokk.
Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fay leen rek, defal leen lépp li nga xam ne nii ay ngëneel la ci tànk yi nga xamante ni moom ngeen yëkkati dox ko pour ñëw fekk si xale yi, ñu di leen ci ñaanal, di leen ci gërëm bu baax a baax.
Jaajëf.
Tamit dama jàpp ne xale yi moom buñ doon raam sax dinañu dem. Jàpp naa loolu. Te nekk nañu xale yoo xam ne ba ñu juddoo si dëkk bi ba léegi fi lañ juddoo, fi la ñu yarewoo, fi la ñu màggee. Defuñu fi dara loo xamante ni dafay nekk tànk yoo xamante ni daf leen di arrière, wala mu di leen gàllankoor, wala ñu indi fi leen loo xamante ni dinañ dugg loo xamante ni du sotti. Tamit seen waajur yi tamit daj nañ loo xamante ni jàpp naa ne bu ñuy raam tam dinañ dem, comme ni ma la ko waxee sànq. Comme ni ko Modou Diagne waxee tamit, loolu rek laay firndeel. Di ñaan Yàlla suñu borom tamit ñoom fa ñu bëgg a yegg ci rap bi, Yàlla na leen ci Yàlla yóbbu. Di ñaan ñëpp ñi nga xam ne tamit ñoo ngi ciy jàpp di fi boobu ba léegi, ñu jàppale leen, dimbale leen bu baax a baax, ñu eggi fa ñu bëgg a yeggi. Ndax nit affaire yi moom gëm-gëm la. Ku nekk li nga bëgg dañ la ciy jàppale pour nga mën cee am li nga xamante ni loolu nga ci yaakaar, loolu nga ci bëgg. Di leen ci ñaanal tam ñu am ci ba lépp lu séentu seen njort, Yàlla may leen ko ci. Ñu dem ba am ci lépp loo xamante ni loolu lañ ci bëgg. Sigil dëkk bi, sigil àddina bi yëpp. Ndax boo nee naa am, dangay ñaan Yàlla soo amee nga Sagal képp koo xamante ni daf laa jege, daf laa sori, lépp tamit nga di ko dund ak ñoom ci ni mu waree. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla yóbbu leen ci jàmm, di jéggalu tamit waa dëkk bi, di leen balu àq, ndax lii moom yombul. Ñëw tey rek ne naa woo ñëpp ñëw tase, ndax dañuy ñëw ay xale ñu am jot boo xamante ni bàyyi nañ seen yite yëpp, ñëw fekkee leen lépp loo xamante ni pour toog xaar ba ñu pare. Di leen ci jéglu, di leen waxe tamit ngeen dolli ñu ñaan bu baax a baax, ñaanal xale yi Yàlla jàllale leen ci jàmm ak salaam, lépp liñ ci bëgg ñu am ko ci kàttanam ak mbaaxam.
Amiin.
Di nuyu ñëpp.
Amiin, jaajëf, jaajëf, ñu ngi ko.
Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen baal àq, di leen balu àq. Yal nañu Yàlla boole jéggal, defal ñu jàmm, may ñu gudd fan ak wér. Te tamit ñi leen tax a jóg ñu ñëw fii, Yàlla jàppale leen ci li nga xam ne moo leen yëkkati ba ñu am ci lu kawe seen njort. Wax dëgg Yàlla, xale yaru lañu, te tamit wax dëgg Yàlla ñu baax lañu. Li moo tax luñ lépp lu ñu dugg dañ leen ciy jàppale rek bu ñu jëm, bu ñu gën a jëm kanam. Fépp foo xam ne mën nañu, bëgg nañu faa yegg, ñun bu ñu amoon somme boo xam ne mën nañu koo def ñu dem urgence, dañ koy def. Ndaxte kat ku la jox cër, ku la jox cër bu amee dara dina la ca boole. Kon nag dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, yóbbu leen fu ñu bëgg a yegg, te ñu continuer seen yar, ay continuer seen teggin, gën a dolli, ñu leen di gën a dolli courage rek li ñu nekk di ci ut li ñu bëgg, ñu góorgóorlu ci te ànd ceeg yar ak teggin, te tamit gëm gëm li ñuy def daal.
C'était ça notre émission Art Music tey. Ñu amoon ko fii ci Njaañ, fekk si woon tey groupe bi di Lumière Hip Hop, di Rijal ak Dimxa. Émission baa ngi noonu, dégg ngeen leen bu baax a baax, seen carrière ak ni ñuy dundee ak seen waa dëkk ñii di Njaañ. Dégg ngeen seen i yaay wax, parce que man artistes yi nga xam ne invité naa leen yëpp, gisu amaguma ci artiste boo xamante maa ngi def ak moom émission, yaayam ñëw, maa ngi def ak moom émission, yaayam ñëw ba jël micro di wax. Parce que am na ci ñoo xam ne sax bu may wax ak ñoom dañ naan ma sama yaay yëgul ne maa ngi rap, samay waajur yëguñ ne maa ngi rap. Te yéen comme seen i waajur yëg nañ ne yéen a ngi rap ba ñëw tey teewe li nga xam ne moom mooy émission bi, loolu tamit dañ leen ci féliciter encore, di leen ci gën a encourager. Kon sama gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen numéro ci Art Music. Aya.
Toro ba léegi ñun ñoo koy tooj.
Ay budul ñun ku muy doon bi rap Galsen bi.